Salaam vous tous, ziar naa leen. Man maa dellu soit pour ñu yeggali waxtaan bi. Dinañu commencer ci mbiru Ngone Ndour bi. Xam nga Macky Sall dafa nekk nit koo xamante ni amul yërmande, dafa am benn chemin bu mu tracel boppam, maanaam dafa am yoon bu mu tracel boppam depuis mu commencé ràññee. Yoon boobu nag ci la nekk te teggiwu ko, mooy yoonu man rek keneen bokkul. Ci yoon boobu la Macky Sall nekk, c'est-à-dire yoon bu égoïste la. Moom la tubaab bi di wax égoïsme, mooy nit yooyu nga xamante ni ñoom seen bopp rek la ñuy xalaat, seen yoon nekkul ci li ñeneen ñi di vivre. Xam nga Macky comme dafa nekk nitu intérêt, bu la soxlaa day ñëw ci yow, te lépp lu nga xamante ni laaj na ko pour am li mu soxla ci yow da koy def, da koy jaral quoi. Moo waraloon pendant campagne élection wu présidentielle yi passé mu dem seet Youssou Ndour. Yàlla def tamit Youssou Ndour nekk koo xamante ni xaalis rek la gëm, alal moom it alal rek, alalu àdduna rek, xaalis rek la gëm quoi. Moom fépp fu mu mën a amee 1000 francs de plus daf koy jaral mu jaay fa ngoram pour am ko. Mais nag c'est normal, boo xoolee ñoom ci fi ñu jógee, ci réalité bi ñu bokk, ñoom loolu mooy seen vie quoi. Ñoom ay nitu àdduna lañ quoi, ci xeet boobu mu bokk, ñoom ay nitu àdduna lañ quoi, àdduna lañ gëm, xalaatuñ sa suba quoi. Ñoom nay neex tey rek, comprendre nga. Youssou Ndour jàppale Macky Sall, campagnol ko, Macky jox ko xaalis bu dul jeex, supprimer dette yi mu amoon ci ak nguur gi, c'est-à-dire impôts yi mu waroon fay ak yooyu yëpp, ñu exonérel ko impôts yi, fayatul dara. Donc loolu moo nekkoon essence bi quoi. Léegi bi loolu amee, ñu doxal di doxal ba Macky Sall dénk sëru Youssou Ndour, Ngone Ndour, société bi nga xamante ni moom moo yore mbiru droit d'auteur u artistes yi. Mu am aussi benn budget buñ ko wotal jox ko ndaw si. Ndaw si di gérer société boobu noonu, di def li nga xamante ni loolu la war a def. Mais dañ ko piéger, ndaw si dañ ko piéger ba mu signé ay documents, financé ay yenn yenn projet, dugg ci ay yenn affaires yoo xamante ni mënatul justifier fu xaalis bi dugg. Mais loolu aussi lépp c'était préparé, gars yi dañ ko préparé woon quoi, parce que xam nañ ni il faut ñu am fu ñu téye Youssou Ndour. Léegi foofu lañ ko téye, comprendre nga. Léegi Youssou Ndour bi mu demee ba soxla Macky Sall ci mbiru ñoom Dame Amar bi, parce que ku xam Youssou Ndour xam na ni moom ak Ahmed Amar benn lañ, ñoom ñaar, Youssou Ndour ak Ahmed Amar, c'est des grands amis. Bon, c'était des grands amis. Yal na Yàlla yërëm Ahmed Amar, nit ku baax, ku dimbali nit yu bëree bëri discrètement. Man am naa ci, xam naa ci dara. Ba pare doomu Ahmed Amar takk doomu Youssou Ndour, ok, c'est-à-dire Dame Amar takk Soxna Ndour. Te ñun ñëpp xam nañ Soxna fu mu toll ci xolu Youssou. Ñun ñëpp xam nañ ni tamit Dame Amar fu mu tolloon ci xolu papam quoi. Te papam du moom rek la am comme doom, mais dafa am fu mu ko tegoon, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi boo yooyu noonu def li ñuy def, li xew-xew am, ku ci décès, jigéen bi ci décédé mooy femme boobu sant Thiam, ñu arrêté leen ñoom ak ñoom Luuti Ba, emprisonné leen. Luuti Ba ku ko xam xam na ni papam mooy jaaykatu arme bi gën a mag ci Sénégal, mun nañ wax sax Afrique de l'Ouest. Luuti Ba, papa yi Luuti Ba Képp ku yore arme bi Sénégal moo la ko jaay, mooy jaay gendarmerie ay arme. Sëriñ Matar Ba du ma bàyyi ma fenn, moom mooy jaay personnalité ay arme, ministre yi, député yi, ba ci Macky Sall. Papa Louti Ba mës na ko jaay arme. Loolu du ma ne sama kanam la, mais j'étais juste à même pas 3 mètres parce que maa ngi woon ci biir local bi. Pour vous dire que ñoom ñëpp ils se connaissent, xamante ne, comprendre nga. Donc ils vont tout faire pour étouffer l'affaire. Maintenant affaire bi dafa dem ba dafa leen ëpp doole. Léegi Youssou Ndour, il a tout fait pour libérer jëkkëru doomam, pour libérer Dame Amar. Dem ci Macky Sall, ñaan ko, wax ak moom, expliquer Macky, naan ko wëy nii dugg na fii, génn na fi. Loolu moo andi problème entre Macky Sall ak Youssou Ndour. Loolu moo andi seen problème ba Youssou Ndour nangootul jàppale Macky Sall. Bu ngeen seetloo dernièrement, le journal Observateur pratiquement dafay attaquer gouvernement bi indirectement, c'est-à-dire Youssou dafa am ay outils yoo xamante ni gouvernement bu mu bëgg a daanal mën na la daanal. Télé bi ñu gën a seetaan ci biir Sénégal, Youssou Ndour moo ko moom. Rajo bi ñu gën a déglu ci biir Sénégal, Youssou Ndour moom moo ko moom. Journal bi ñu gën a lire ci biir Sénégal, Youssou moom moo ko moom. Youssou, ñun ñëpp d'accord nañ, ku bëri doole la, ci lobby yu bëri da cee bokk. Maa la lobby yi gën a mag ci kaw monde bi dañoo ma Youssou Ndour membre la fa. Du ma ne nag franc-maçon la, mais lobbyiste la moom, ça c'est sûr et certain. Youssou Ndour mën na daanal gouvernement ci 24 heures, man maa leen ko wax, parce que am na moyens, am na connexion, te Macky xam na lool. Moo tax il faut ñu am fuñ ko téye, te dafa am fuñ ko téye. Léegi nag bu ñu amul sens dëgg, di ngeen dégg juge bi libéré na booy yi quoi. Da ngeen dégg ni juge bi libéré na booy yi, du yàgg dara, non lieu total mooy am, dañ leen di libéré, parce que Macky amul choix bi instant bi nii aussi moom it. Léegi loolu dama ci bëggoon cof tuuti rek. Bu ñu jógee ci loolu, ñu jàll ci mbiru Idrissa Seck bi. Idrissa Seck tungu ne ndombal daaru. Ñun ñëpp xam nañu Idrissa Seck borom xam-xam la, ñun ñëpp xam nañu il est super intelligent, mais il est pas patriote. Idi n'est même pas sénégalais, parce que képp koo xam bëggoo Sénégal ci sa xol, même boo fa juddoo doo sénégalais. Gis nga, dëkk boo fa juddoo da nga koy bëgg, da nga koy fonk, da ngay lépp lu koy yàq da nga ko war a xeex. Loolu mooy être citoyen d'un pays. Xam nga, c'est pas parce que juddoo nga fa, am nga seen passeport rek wala am nga seen je sais pas nationalité rek, yow doomu réew mi nga. Non, doomu réew ñu ngi koy mesurer ci na muy taxawoo réew ma. Réew boobu mu juddoo, na mu koy taxawee, foofu la ñuy mesurer ndax yow doomu réew ma nga wala doo doomu réew ma. Maintenant bu ma ni ma xalaatee mbiru Idrissa Seck bi, moom mooy ñun ñëpp xam nañ ni Idi bandi la, sàcc la, mécréant la, fenkat la, politicien la. Voilà, politicien la quoi, politicien bu honnête bëriwul quoi. Léegi moom ak Macky Sall bi ñu nekkee di communiquer yàgg na loolu. Depuis sama live yi passé yële avant élection yi, maa ngi leen di wax Macky ak Idi ñu ngi am deal. Ba jour bu ñu wax téléphone ñoom ñaar, maa ngi leen di wax instant bii nii ñu ngi wax téléphone. Wax naa lépp lu ma waroon wax ci Idi. Tey le temps m'a donné raison, comprendre, parce que bu ma koy wax am na ci ay booy boobu sant si laa doon live boobu con boobu saaga na ma fi sax, la xaw ma Assane si laa la xaw ma ñu si bëri attaqué ma fi. Te tey ñu ngi nii, li ma leen waxoon teg nañ ci seen bët. Moo tax man yàqamtuma, man lépp lu ma wax dafa am fu ma ko teg, damay wax rek teg xaar, tôt ou tard da ngeen ci teg seen bët, mu yéex wala mu gaaw, da ngeen ci teg seen bët, parce que du ma jóg rek wax. Balaa may wax damay def samay recherche ba am information yu fiable may doo ko wax. Mais am na ñoo xamante ni wax boobu ngay wax neexu leen, ils vont tout faire pour te dénigrer. Moom mooy le cas de Mollah Morgun, mécréant boobu nga xam ne accusé ma fi fen, li muy wax yëpp ay fen la. Mooy le cas de Baba Aïdara, lu muy yëpp ay duuli neen la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, comprendre. Léegi Idi dafa soxla xaalis, loolu moo tax mu accepté dugg ci gouvernement bi. Mais aussi am na yeneen accord yu mu am ak Macky Sall yoo xamante ni sénégalais yi xamuñu ko. C'est-à-dire Idi, Macky dafa woowu Idi Ci gouvernement bi pour mu remplacer ko. Macky du poser candidature am en 2024, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Troisième mandat bi du ci mës a prononcé, du wax ni dina nekk candidat wala du nekk candidat, parce que aussi il a raison, parce que bu waxee ne day nekk candidat, dëkk bi dootul stable. Bu waxee ne du nekk candidat, peut-être partenaire yu bëri, c'est-à-dire ministres yi ak ñu ko jege, dinañ profité wu sàcc xaalis, parce que ñu su bëri xam nañ ni Macky rek moo tax ñoom ñu nekk ci jàmm ni, parce que li fi Macky nekk, xam nañ bés bu fi Macky jógee, ñu su bëri ci ñoom mooy loolu, dañuy daw génn Sénégal ak seen njaboot. Comprendre nga? Fan yi tamit gis nañ ni que Déthié Fall ak Idi dañu xaw a am benn bruit bu xaw a ndaw quoi, c'est-à-dire dañoo mel ni ñuy tësante quoi. Fekk lépp deal la. Man maa leen ko wax, man Ousmane Ba maa leen ko wax, du dañ deal la. Xam nga lu tax mu nekk deal? Ça fait 17 ans que le jeune Déthié Fall ak Idrissa Seck nekk. 17 ans, 17 ans, kenn du ko jeté en moins de 24 heures, tu comprends? Te ñun ñëpp xam nañ ni Idrissa Seck dafa respecté Déthié Fall. Ñun ñëpp xam nañ Déthié Fall, il est super intelligent. Ñun ñëpp xam nañ Déthié Fall, li nekk ci bopp bi xejul ci boppu Sénégalais yu bëri. Comprendre nga? Léegi ce qui s'est passé mooy Idrissa Seck bi mu duggee ci gouvernement bi, deal bi mu deal ak Macky, ils ont vu que 50% wu seen militant d'accord uñ Idrissa Seck dugg ci gouvernement bi. 50% wu seen militant daw nañ réew mi pratiquement. Ñu si bëri ñu ngi rallier ci Pastef, ñu si bëri ñu ngi rallier ci Ousmane Sonko. Affaire boobu noonu daf leen a tiital quoi. Donc tey boo xoolee Idrissa Seck am presque 20 et quelques pour cent ci élection yi ñu weesu, te 20 et quelques pour cent yooyu, li ko may mooy dafa def coalition ak plus de 40 partis ak mouvement. Donc tey boo séddalee 20% yooyu ak 40 partenaires am yooyu, Idi li muy desee du mot sax 5%. Réew mi li muy desee du mot 5%. Léegi imaginel réew mi 5% wu électorat du Sénégal la am. Léegi tey 5% yooyu, 2,5 yi daw ko, donc 2,5 moo koy desee. 2,5 yi lan la mën a représenter? Rien du tout. Mais 2,5 yooyu Macky Sall da koo soxla, c'est-à-dire Macky projet mooy rey complètement Idi, soit ñu d'accord ci ay wax mu remplacer ko mu dem, soit mu kill complètement Idi. Léegi Idi commencé na tiit, xam na ni partisan yu bëri, membre waa réew yu bëri ñu ngi adhéré ci Pastef. Léegi il fallait mu trouver benn solution. Solution boobu mu trouver, xam nga mooy lan? Mooy mu woo convoqué Déthié Fall ne ko: voilà, attaquel Macky Sall, après man dinaa la démettre. Bu ma la démettre, nga wax lu la metti, ma wax, après nit ñi ne voilà, ñoom ñaar xuloo nañ. Du yàgg dara ngeen dégg Déthié Fall créer mouvement am wala parti. Man Ousmane Ba maa ko wax, du dañ, du yàgg dara dara, fan yi rek wala fii ak ay quelques semaines wala fii ak quelques mois di ngeen dégg Déthié Fall créé na mouvement am wala parti am. Bu ko defee ñi nekkoon ci réew mi te mere Idi ndax Idi li mu dem ànd ak Macky Sall, dañuy retourné wu ànd ak Déthié Fall. Léegi bu ñu retourné wee, ñi demoon adhéré ci Pastef yëpp ndax ñàkk pexe, dañuy ñëwaat adhéré wu ci mouvement wu Déthié Fall. Léegi bu ñu adhéré ci mouvement wu Déthié Fall, ñu demaat fii ak ay année ba élection di waaj a ñëw, Idrissa Seck bu xoolee ne Macky Sall da koo détruire, après nga gis Déthié Fall ak Idrissa Seck juboo. Bu Déthié Fall ak Idrissa Seck juboowee, Idrissa Seck bu boobaa dafay jël parti réew mi jox ko Déthié Fall, Déthié Fall diriger ko pour réew mi mën a dundaat, pour parti réew mi mën a dundaat. Loolu mooy seen stratégie. Man Ousmane Ba baa ko wax, mais après demee ngeen di comprendre. Est-ce que comprendre? Loolu mooy stratégie wu Idrissa Seck ak Déthié Fall en ce moment. Wax ci Ousmane Sonko risque la quoi, mais man je m'en moque, je m'en fous. Man sama baay bi ma jur sama bëggee wax ci moom, damay wax ci moom, ragalu ma ay critique quoi, comprendre? Maintenant Ousmane Sonko, Toujours dama koy ñaanal gudd fan, sutura ak wér gu yaram rek, ak Yàlla dimbali ko, bàyyi ko fi ba ñu gis lim ñuy jaay quoi, c'est-à-dire lim ñuy produit bi mu ñuy jaay depuis mu dugg ci affaire politique bi quoi, comprendre na? Parce que man gëm naa ko, gëm naa ko quoi. N'empêche nag day def ay erreur, te ñun suñu responsabilité mooy bu defee ay erreur ñu wax ko ko quoi, ñu fàttali ko, comprendre. Activiste yu bëri, gars yu bëri nekk ci internet ñemewuñ ko critiquer parce que après militant yu bëri dañ lay saaga ay ndey di la fa. Mais man dunduma leen sax, man ku ma xamul rek xamoo ma quoi, mais ñi ma xam xam nañ ma bu baax, faalewu ma leen. Ok, léegi bu ma expliquer li ma expliquer ba pare, ma dugg ci mbiru Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, il a complètement merdé et il faut oser le dire. Xam nga lu tax ma ne Sonko a merdé? Xam nga Barthélémy Dias, ñun ñëpp xam nañ c'est un grand patriote, ok, mais ñu su bëri politiciens yu bëri bu ñu jëlagul nguur doo mun a xam seen vrai jikko, parce que lii la ñu Macky Sall wonoon ba ñu jox ko réew mi. Tey ñun ñëpp regretté nañ, gis nañ vrai jikkoom quoi. Voilà, donc mënuma leen garantir ni Ousmane Sonko, même buñ ko joxee nguur mi, dina gouverner comme ni ñu yaakaare quoi. Dañoo am yaakaar ci moom rek, mais ñun ñëpp xam nañ politiciens depuis avant indépendance ba léegi seen comportement musul changer, différentes générations, même comportement, comprendre. Barthélémy Dias attaqué fi maître Moussa Diop, wax ko fi lu ne, accusé ko, saaga ko, humilier ko, tuutal ko. Ñun ñëpp xam nañ, ñun ñëpp a bëgg Barthélémy. Heure bu ñu ko fi téyee, gis ngeen nañu raye suñ bopp pour ñu libérer ko, vous comprenez? Ay actes yu patriotique lay def, ok. Si lim lu ñu jot a gisagum, dañu gëm ne dafa bëgg Sénégal quoi, comprendre. Mais souvent aussi seen façon bi ñuy waxee dafa am dafa dañuy wax loo xamante ni yow mi leen di topp, bi leen di suivre, da nga leen di gëm tellement ba da nga naan ñii li ñuy wax daf leen leer, la ñuy wax dëggal. Léegi bi ko maître Moussa Diop porté plainte, ñu dem, ñoom ils ont su que fii ñoom dañuy ñàkk, parce que Barthélémy Dias dafa diffamé, ñu xam ni dañ koy condamné. Il a eu des échos que dañ koy condamné, ok. Te instant bi Barth bëggul dellu kaso, arrangé ko. Barth li mu def kaso dafa bëri, comprendre nga. Léegi il fallait mu trouver solution. Ci la dem gis Ousmane Sonko, explique ko pour qu'on trouve une solution pour que maître Moussa Diop retire plainte am. Ousmane Sonko aussi def loolu, waxtaan ak ñoom ñaar ñëpp, waxtaan ak ay nit, ñu daje, ñu toog, ñu juboo, maître Moussa Diop retiré plainte am. Mu nekk lu rafet, parce que aussi ñaari jullit bu ñu amee problème, bépp jullit boo xam mën nga cee taxaw ba problème bi saafara, loolu tamit dina sax da ko santaane. Mais on parle pas de diine ici, on parle de politique, ok. On parle de quelqu'un qui aspire pour diriger notre pays, koo xamante ni dafa bëgg a diriger suñu dëkk pour développer ko. Man personnellement, c'est sama point de vue personnel, dama xaw a mere Sonko ci loolu mu def, intervention bi mu def. Pourquoi? Parce que je me suis dit, un dossier qui est pendant et devant le tribunal, dossier boo xamante ni mu ngi ci loxo juge, dafa war a bàyyi juge bi mu def liggéeyam. Képp koo xamante ne yow yaa am tort, c'est-à-dire yow yaa juum, ñu sanctionné la. Bu ñu la sanctionné ba pare, ba Sénégalais yëpp xam nañ ne sanctionné nañ la, yow ki la plaintoon, bu ko neexee mu baal la. Mais Ousmane Sonko dafa mel ni dafa protéger Barthélémy Dias, c'est-à-dire moom wane na ne tey bu ñu ko joxoon réew mi dina protéger ay nitam même bu ñu juumee. Il a fait une grosse bourde. Man Ousmane Ba noonu laa gisee mbir mi. Léegi nag yow wala keneen nu ngeen ko gisee, loolu yéen la concerne, sama yoon nekku ci. Man damaa gis ne Ousmane Sonko dafa couvrir Barthélémy Dias te waru koo def. Toog na nag expliqué na ci rajo yi ak ci télé yi lan moo tax mu convoqué leen ñoom ñaar, ah, lan moo tax mu jubóole leen et tout ça. Mais loolu opinion am la, moom la. Est-ce que comprendre? Gis nga li ma la doon wax, émoticône Kii yi commencé na. Boo waxee si Sonko rek, fanatique yaa xam bëgguñoo dégg dara, bëgguñu dégg dëgg ci mbiru Sonko rek, ñu commencé laa mere. Fekk yow sa bàyyi bi la jur sax day juum, sa bàyyi bi la jur sax day def ay erreur, te bu defee erreur dans les normes, yow da nga ko war a wax, waroo am tiitu wax ko. Comprendre ngeen? Voilà, moo tax ma ne Sonko bu amul chance, bu amul chance, bu amul chance, bu amul chance dina mëq suuf. Man Ousmane Ba maa ko wax, bu amul chance dina mëq suuf. Il faut mu changer stratégie am. Ñi ko wër ñu bëri duñ ko wax dëgg. Voilà, léegi nag tey moom live bi du yàgg trop, dama bëggoon génn ci matinal bi nii rek def benn affaire bu sew après dugaat. Jaa ngeen jëf.